Waaw, maa ngi lay fay, soxna si.
Mën nga présenté wu?
Waaw, man la Abdoulaye, dëkk Touba, ñëw fii Dakar Soumbédioune di jaay ay fruits de mer ak yooyu.
Touba nga jóge?
Oui.
Nga jóge Touba ñëw fii di daan sa doole.
Waaw.
Depuis kañ?
Depuis Tabaski daaw ah.
Tabaski daaw, def nga fi un an.
Waaw, def naa fi un an.
Yaa ngi fiy gis sa bopp bu baax ci
Waaw, maa ngi fi gis sama bopp nag bu baax a baax, macha Allah. Si.
Looy jaay ni?
Man maa ngi jaay mool ak saacum ak huître, ay pereer, ay langus, xeetu fruits de mer yëpp dama koy jaay fii.
Damaa gis ay marinade, daa mel ne da nga koy defar ba pare jaay ko, wala ku bëgg tamit ñorul ñu jox ko.
Waaw, si, dama ci am bu tooy, dama ci am bu lakk ba pare. Léegi huître yi lakk moo nekk nii, mool bi moo nekk nii, saacum bi.
Liñ lakk ba pare.
Waaw, léegi soo paree na nga defal ci barquette bi, defal la soble ak yëpp. Bu la neexee nga toog ci table yi nga lekk, bu la neexee nga toog sa kër nga commandé. Ñu Waaw, ñu daal la koy defaral, livré la ko, jox ko cag-cag moo ñu la ko ba sa kër.
Livré, da ngay def livraison. Lu tax nga choisir métier bi?
Waaw, non, xam nga rek dëkk bi toogaay moo amatut. Nit ki lépp loo xam ne boo ci dugalee sa loxo rek di nga ci gis sa bopp, mais war nga ci daan sa doole. Man dama doon ñaw te mën naa ko trop, mais dama dem ba gis ni Covid bi dafa ñëw tàmbali ko yàq, mënuma toog di xaar di patienté wu quoi. Léegi ma arrêté ko, ma ñëw fii di daan sama doole.
Léegi da nga ñëw rek choisir métier bi wala am na feneen foo jaaroon?
Non, métier bi sama rakk moo ci nekkoon. Ndeysaan, moo ñëw mu teete ma ci. Xam nga, jàppale ma ci bu baax a baax, ñu koy wax Alaaj Sëy. Ma nga fee ci kaw, ñu koy wax mbër. Sama rakk la, moo ma jàppale ci métier bi ba lu ma ci man tey rek moom la. Ginnaaw Yàlla yaa.
Cher na.
Waaw, cher na trop nag, ndaxte produit bi fruit de mer la buy génne ci ndox mi.
Da nga koy jëndaat feneen jaay ko wala yow yaa koy dem wuti ji ci géej?
Non, plongeur yi ñoo koy wutal. Ñun ñu ñëwaat di ko jaay. Si.
Mu cher quoi.
Waaw, dafa cher na te ni nga koy gisee nii moom sañoo koo jaay bu dee buy dund rek ngay jaay. Te instant toll ni, non, instant toll lakk nañ ko pare. Mais bala ñu ko lakk da ngay fexe ba buy dund bi nga lakk ko, ndax bu dee boo ko lakkee rek, bu ko nit lekkee mën na ko andi intoxication. Waaw, te mën na ko faat quoi. Waaw.
Yéen un an nga ci def, mais am nga ci expérience aussi.
Waaw, si, am naa ci expérience dara. Man bi ma ñëwee dama ci concentré wu 100 % pour bëgg ko xam, pour mën koo maîtriser, pour liggéey ci. Waaw.
Macha Allah, ngay wax jeunes yi nga xam ne ñoom lii safu leen, parce que peut-être lii métier la, ñu ngi ciy yaa ngi ciy bay sa waar, di ci daan sa doole.
Si.
Di ci dimbali say mbokk yi nga xam ne ñu ngi Touba.
Incha Allah.
N'empêche xeeboo ko. Ñeen am na ñoo xam ne tamit defuñu loolu, ñi ngi toog di xaar nguur gi wala di xaar ay mbokk wutal leen liggéey.
Waaw, noonu xam nga nag, c'est que liggéey moom nit waroo xeeb dara. Man ma am fii 20 dërëm, man moo ma gënal mooy xëy suba di tëdd, wala samay grand frère di ma jox ay fukk, wala sama ay nijaay di ma jàppale. Man dama bëgg lu ma am sama àdduna rek ma ñafe ko quoi. Ma benn man ma ñaq, ma xam ne li ma ñaq nii maa ko moom. Xam nga, c'est que moom léegi nag loolu moo waral ma ñëw fii. Mais su ma doon toog rek di xaar ay Covid bi jàll ak yooyu, wala may xaaraan ñaw di relation mu mën cee doxaat, du baax ci man quoi. Moo tax ma arrêté ko.
Y a pas de sot métier, mais benn maanaam jeune bu ne warul xeeb benn liggéey.
Non, man xeebu ma dara. Même yanu sax su ma ko gisee damay yanu ji. Ndax di lan, dama bëgg a teral sama bopp, teral sama ay waajur. Te bëgguma ñaan kenn.
Kon yaa ngi Gi dajale nga tuuti weccit pour dem yóbbu.
Incha Allahu rabbi, màggal gi kay du yomb, incha Allah. Waaw, ñu ngi koy pare bu baax a baax.
Nu mu tudd kii, posté nañ seen fruit, maanaam yi ngay jaay nii yëpp, xaalis bi nga teg dafa te di xaar da màggal bi.
Non, màggal moom Yàlla suñu borom dafa def ñun dañoo am ay budget yoo xam ne pour màggal la spécial. 100 francs bu nu am dañuy génne 10 dërëm denc pour màggal. Waaw, moo tax ñun màggal duñu bett. Même sëñ bi su ko woote woon tey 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 ñu ñëw. Waaw, maa ngi woo client yëpp.
Ci xor yeeg yooyu noonu.
Ku bëgg ci mool yi ak huîtres yi ak yëpp nga ñëw fii la table Sëñ Fallou, les fruits de mer moo fi nekk. Waaw, di jaay mool, huître, saacum ak yëpp. Képp ku ci bëgg rek, soo wootee ci numéro yi dañ lay jël: 78 442 02 06.
Am nga da ngay def service livraison?
Waaw, am na ay carte visite, am naa yëpp yoo xam ne ku ñëw rek dañ la ciy libéré, jox la ko ba nga egg sa kër ak yëpp.
DK TV mooy Dakar TV People.